Ayca Abdou Thiam, ñu ngi lay ziar. Internautes yi ak auditeurs yi, ñu ngi leen di ziar ci ajjuma ji, di bég ci yéen ak bàyyi xel gi ngeen di bàyyi xel seen journal des faits divers Xalass. Jërë ngeen jëf, kontaan nañu bu baax, di baalu àq ñëpp tey, baalu àq ñëpp ci ajjuma ji. Ndiaye, maa ngi lay ziar sama waa ji.
Maa ngi la koy delloo bu baax, Ababacar. Sant la, gërëm la, ndax nee naa su ma lay gis vendredi fii sama yow mi seetaan série yi Malal. Xam nga kii commune rôle Salimata Aw. Maire boobu nekk ci xaalisoo te sant Samb.
Kan la?
Maire Binta Samb.
Kii man Salimata, man ci film, ci benn film vampire, mère vampire bi nga xam ni man moom la may nduroon, mère vampire bi.
Kii su màggee noonu lay mel.
Mooy film Dracula, Dracula, c'est nga Dracula vampire bi.
Astafurlah.
Xanaa xamoon yow fii fi mooy tribune réew? Xanaa xamoon loolu? Salimata xamul loolu. Xamul ne fii mooy tribune réew.
Bàyyi ko rek.
Fii la buujoo. Réew bi nga nu jaay fii la buujoo.
Chaque année mu am doom. Réew ba chaque année mu am doom.
Bàyyi leen sama rakk ji kii.
Réew ba noppi chaque année nga am doom.
Kii bàyyi sama rakk ji. Kii ñoo bokk yaay.
Lii laa baalu àq ci àjjuma ji.
Waaw, gis nga déjà. Maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu Diagne. Air Ndand borom Ndar ràññi.
Barke Rasulullah. Nga nan nag ngaay de moom miin naa ko moom. Falaa pan pan bu rëy.
Sa yëf la de, dégg naa ko.
Barke Rasulullah, ñaari bés laa fa pan, mais waa ngaay noo baax.
Ndeysaan.
Laay Njaay, mosuma gis loolu. Mécanicien yi nekk ngaay. Am na ko tudd Serigne Fall. Oh, daa bàyyi li mu doon liggéey.
Ndeysaan.
Nekk sama oto bi ba mu normal.
Ndeysaan.
Di ma woote, di ma wax foo toll ci yoon bi, ndax oto baa ngi dox normal.
Ndeysaan.
Ba tey ci suba woo na ma téléphone.
Ndeysaan.
Noonu la, mooy kóllëre.
Ma ni sant Yàlla.
Noonu la, noonu la. Aba.
Ndiaye, ñu doxal ci partenaires yi.
Waa, dañ leen di gërëm bu baax a baax rek, muy Yaas, opérateur téléphonique bi di Yaas. Gërëm également établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère. Jaajëfal waa Optique Vision Plus Sénégal, gërëm déodorant bi di Malaysia, jaajëfal it Dragon ak téléphone portable bi di Evans, muy Allo 4 bi, Allo 5 ak Allo 6 bi. Ñuy partenaires yi ñu gunge ci xalaas, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax.
Ay xalaas wala ay confidence?
Ay confidence ajuma.
Ajuma la.
Ay juma la.
Jooyu xol la.
Confidence bi ñuy tàmbalee, Ababacar, dañuy déglu benn jeune boo xamante ne ji 24 ans la am. Dafa am benn waay bu ko gëmloo woon ne ko dama lay wutal contrat. Booy bi day football. Défenseur central la, comme genre ñoom William Saliba bi nekk Arsenal.
Ndeysaan. Dégg nga fu mu jël exemple.
Bàyyi Xolam rek.
Xam nga si droit de bu la neexee.
Waaw, ñoom laa xam di.
Bu la neexee.
Xolam rek, day féexal xolam.
Ñoom laa xam di. Yaa ngi dégg, défenseur central la. Mais histoire am mooy waa ji dana wax turam sax. Bari la sant. Da ko proposé woon ay contrat, andil koy fiche ne ko da koy yóbbu, bu demee am na club bu koy signé. Ñu nangu ci 2 millions. Ñu jox ko 2 millions yi. Nee na yaayam moo lijjanti ci natt bi, ànd ak grande sœuram, ñu dajale 2 millions jox ko.
Ndeysaan.
Booy bi nee na bi mu wàccee aéroport Dubaï, ñu jël ko yóbbu ko ci benn appartement boo xamante ne ji moom ak yeneen jeunes ñoo fa nekk, cinq lañ woon. Mais moom rek moo ci sénégalais, ñi ay Ghanéens, ay Camerounais, des choses comme ça. Nee na ñu toog fa, nee na def nañ fa un mois boo xam ne gisuñu bal, gisuñu terrain.
Ey, entraîné woon.
Déedéet, un mois yu mat, ki moom immeuble bi ñëw na leen ki leen fi indi un mois la fay, fay bi jeex na, da ngeen di génn. Booy bi nee na ci la tumuraankeem tàmbali.
Allahu akbar.
Fanaan na ci suufu escalier immeuble yi pendant un mois. Ramasse nañu ko yóbbu, tëj ko ci prison bu Dubaï.
Ay.
Li mu daj, bu la koy nettali sa yaram day daw. Déglu ko.
La ilaha illallah.
Benn agent bi ñuy wax Mamadou Bari, ki bu dëkk fii Nord Foire, moom promettre woon na benn voyage boo xam ne Dubaï la woon. Bon, moom jotoon na ma defaloon filière yëpp. Waaw, ba indi woon ak benn fichier boo xam ne da si defoon ak benn turu club boo xam ne Dubaï la nekk. Defoon si ki renseignement yëpp, contrat bi ni muy demee, durée beeg paiement beeg logement bi yëpp.
Kon yow football da ngay football.
Waaw, damay football, waaw. Léegi du coup après coût voyage bi nekkoon 2 millions lépp en tout. Léegi sama grande sœur moom moo jëloon lépp en charge ak sama yaay. Ba sama yaay moom moo demoon seen mbootaay bi, seen zone natt yooyu noonu, pour jëm fa lépp xaalis tollu 2 millions pour mun mu financer sama voyage bi. Pour yaakaaroon ni su ma demoon, lu waa ji bindoon si fiche bi, loolu lañ yaakaaroon ne suñu demee loolu na nga ko fekk.
Waa ji daf la promettre ne la da lay yóbbu Dubaï nga football. Wan la ay documents yoo xamante ne ji da lay wan club bi ngay signé ak yépp. Mu ne la voyage bi lépp lépp mi ngi lay dikkee 2 millions. Après sa yaay ak sa grande sœur lijjanti ba nga am 2 millions. Ngeen jox ko waa ji.
Jotoon na moo defar visa, defar ma lépp ba ma kii, ba ma dem, ba ma egg ba foofu. Léegi ba ma demee foofu noonu, léegi bu kii mu ne ma carrément kii bu demee ba aéroport foofu na am ay kii yenn gars yi yor a jësi ñooñu kii daanaka xaw ma leen, parce que pratiquement ba ma demee foofu noonu am na benn waay bu ma jësi, kooku ab benn Ivoirien la sax.
Moom jël si ba aéroport, yóbbu ma si logement bi. Après ma demee si logement nag, kii nekk na fa 2 semaines maximum. Ñun toog na fa ba presque un mois boo xam ne nii, bon, gisuñu terrain, gisuñu bal, gisuñu dara.
Dafa am ñeneen ñoo fa fekk?
Am na ñeneen ñu fa fekk, ay kii différentes nationalités. Ñii ay Non, man kese fa nekkoon Sénégalais.
Am na ay Sénégalais?
Ñii ay ki Ghanéen, ñii ay Malien ak yeneen différents kii nationalité. Léegi ñun dañoo gis ay toog ba presque un mois. Ab si doon toog, ki direction hôtel bi ñëw ne ñu carrément ki dañ leen di génne.
Ah, ci hôtel lañ leen logé woon?
Soo hôtel lañ leen logé woon. Appartement yi la rek.
Ah d'accord, lu ngeen doon lekk?
Bon, nourriture yi moom demee foon noonu, parce que man yóbbuwaale woon naa benn agent de poste boo xam ne man maa doon jënd sama bopp lekk. Su ma xiifee doon jënd ndox ak yooyu noonu. Maa ko doon gérer, parce que dama naan benn mujj bi sama xaalis agent de poste dafa jeexoon, parce que moom doon jënd ay lekk.
Léegi bu ngeen fa defee un mois, waa hôtel bi ñëw ne leen da ngeen di génn.
Da leen di génn parce que fayoo leen mois bi. Après ñun su leen expliqué ne leen ah, ñun waa ji mën fi indi. Après ñoom su leen leeral ne carrément que ne waa ji benn mois la fi fayoon, léegi waa ji léegi nangatu fi, dem na yoonam.
Ñaata nit ngeen woon?
Bon, ñu ngi tolloon cinq personnes. Léegi nag après nag si lañ génn, si lañ am problème logement. Bu immeuble bu nekk noonu, après man fa laa doon toog noonu si suuf escalier yi. Dund naa fa loo xam ne nii, bon, toog naa fa ki escalier loo xam ne presque 2 semaines à 3 semaines yoo xam ne foofu la doon fanaan.
Ci suuf escalier?
Suuf escalier yi.
Foo daan sango?
Bon, amoon na benn Cameroun nag mu fa kii bu ma xamante noonu, parce que moom souvent saa bu doon xëy di liggéey mu dafa doon gis foofu noonu. Après un jour mu wàcc ki dama indi lekk, mu laaj ma kii lu ngay fanaan fii? Mu expliqué ko sama cas, ne ko man dama indi fii sànni ma fii, amuma logement, amul dara. Cameroun ne ma na léegi ki doo am problème léegi kon ko man maa ngi fi, parce que fii dañuy tere kii surcharge yi, dañuy indi fii sa bagage yi. Léegi soo bëggee sangu nga ñëw sangu, soo bëggee noppaleku nga ñëw noppale, le temps que man ma dem liggéey, moom bàyyi sama chambre nga connecté wu mun di waxtaan sa kii sa famille. Noonu laa doon def. Léegi guddi si moom su wàccee, man damay génn néegam abal ko. Léegi man si escalier laa doon dal foofu, ay genre kii carton fa la doon fanaan.
Pendant 2 semaines?
Un mois même def naa ko fa. Dama naa ba mujj bi dama amoon problème lekk, sama xaalis ma yoroon jeex na tàkk. Ba pare finalement après sama grande sœur moom dafa mujjee envoyé xaalis. Après ma dem fu Sénégalais yi doon nekk, parce que man maa ngi nekkoon ci ki dëkk mu noonu Sharjah. Waaw, sa Sénégalais ñu ngi nekkoon fay Deira. Après si laa dem foofu Deira, fekk fa sama mbokk Sénégalais. Si laa dem tombé fa sama benn xarit boo xam ne nii ñu bokk même koñ Tëngéej, Rufisque. Si laa gisante moom. Après si lañ toog waxtaan. Moom mi ngi fa nekkoon ak benn grande sœur am doon def commerce. Si laa expliqué. Après moom it mu ne ma comme que man instant man kese dëkk, am naa fa ab benn place boo xam ne nii ba sama cousin moo fa doon fanaan, actuellement dafa dem Sénégal. Léegi indi sa bagage yi nga ñëw foofu nga dëkk ak man. Noonu la def ba am logement. Ma sama visa, un mois visa la amoon. Boo xaw ma réalité dëkk bi, xaw ma ne woon sa visa bi jeexee da nga war a kii renouveler, xaw ma si woon dara. Nekk naa dëkk pendant ay 6 mois, 7 mois sans visa. Ba pare finalement c'est la am problème ak police.
Ah, dañ la contrôlé?
Contrôlé, jàpp ma, mu def naa prison.
Ñaata temps?
20 jours. Waaw, parce que ban ma jàppee prison, parce que ban ma jàpp dimanche, ma fanaan fa lundi, mardi. Après ñu woo ma, ma toog juge bi, juge bi entendre ma, ne ma yow la ngay def si Dubaï? Ma ne ko man dama ñëw si pour football, mais dama ñëw waaw ñu nax ma lekk sama xaalis. Après juge ba leeral na ma kii ne ma carrément fii si dëkk bi instant yi yaa ngi amaan lu tolloog ay nangam million yoo xam ne instant war nga ko fay. Ma ne ko ah, man instant yi nii xaw ma fu ma jëlee xaalis. Les juges bi ne ma léegi mun naa la amaan les 3000 dirhams. Boo xoolee da doon tolloog ay presque 300 000 yooyu noonu. Soo ko fayee amende bi léegi mun na la may léegi nga duggal si dëkk bi, nga defaraat sa papier yëpp. Ma ne ko baax na. Léegi boobu temps man sama copain ma dëkkaloon, xaw ma woon numéro am, jàpp ma woon numéro am Dubaï. Léegi après cela si la ma dugalaat noonu si kaso bi, ma fanaan fa. Si lendemain mercredi bi si la ñu transféré nag seen prison mag bi naan jël, si doon transféré foofu noonu. Après mu dem foofu, si laa laajte, mu ne leen est-ce que su ma fayulee amende bi ay ñaata jours laa koy mën a tëdd prison? Gars yi ne ma bon, di nga mën tëdd 20 jours maximum, soit bon ñu baal la nga duggal si dëkk bi, wala soit ñu refoulé la. Mais man dama am chance. Après moom wooye sama 20 jours yi motee, ñu woo ma, Ma nekk si dëkk bi. Après finalement.
Noo doon dundee ci kaso bi foofu noonu? Fekk nga fa ay Sénégalais?
Waaw, fekkoon naa sama mbokk sénégalais moom. Waaw, ñoo xam ni ñoom it comme genre arnaque la woon tamit. Ñoom dañ leen defaloon ay carte séjour, ñoom si aéroport nañ leen jàppee, indi leen foofu Dubaï. Fekk naa fa samay mbokk lu mot ay quatre, amoon na si kenn nga soog waa koo xam ne sax ñoom bokkoon cellule, man fa laa ko mujjee bàyyi.
Mais dund bi ci prison wuy Dubaï méttiwul woon?
Bon, non, méttiwul nag, parce que man mën naa jàpp ne comme ça internat la, parce que ñoom duñu kii, duñu toroxal nit. Waaw, duñu torturer, comme ça internat la, di nga tëdd normal, di nga lekk bu baax.
Léegi bi nga génnee, lu tax nga ñibbi si Sénégal, comme amoon nga possibilité toogaat foofu?
Non, mënu ma am possibilité toog foofu, parce que déjà bu ma génnee foofu noonu, fekk naa sama copain boobu ma logé woon, cousin bi, fekk ñibbisi woon na, fekk na boo amatuma woon logement. Donc su ma toogaat noonu foofu tamit dama gën a sonal sama bopp. Après sama grande sœur seen jéem a liggéey xaalis, lebaat xaalis pour mun ma envoyé xaalis boo xam ne waaw moom mu jënd sa billet sa mu envoyé ko.
Ñëwee ba léegi ci confidence yi.
Doy na waar de.
Xam nga moom nee na kaso bi mu nekkoon xëy na taxu koo metti noonu. Comme genre internat la. Mais dinaa la jox ci confidence yi koo xam ne kaso moom bi mu dund, Yàlla ko suturaal ba mu toog ak ñun di wax.
Fan la ko dundee?
Diggante Algérie ak Niger.
Ci Yàlla, xanaa migrant la.
Jeex na. Jóge woon fii di tukki, ñu jàpp ko, tëj ko moo ki moroomam. Ci biir explication mi ngi wax ne am na lu toll ci 20 Sénégalais yu ñu àndaloon. 15 yi dañ leen a dóor ba ñu dee.
La ilaha illallah.
Jaañ muy loo xamante ne ji seen bëgg-bëgg jamono ji mooy ñoom dañoo bloqué Niger. Fépp fu ñu war a dem, dem nañ fa. Nee na dina wax ne dem nañ sax ba ci ambassade bi, ñu ne leen ambassadeur bi jëlagul fonction, mais dañoo bëgg ñu dimbale leen. Trouver leen moyen bu ñu dellu si waatee Sénégal.
Wax dëgg Yàlla.
Déglu ko.
Algérie laa demoon quoi pour dem Italie. Après bi si lañ ma jàppee quoi, si lañ ma jàppee. Biñ ma jàppee, tëj nañ ma prison 2 mois. Avant ñu may tëj aussi tamit, si benn camp militaire lañ ma yóbboon quoi. Camp boobu am naa fa 3 jours. Ba ma demee foofu noonu, man maa fa njëkk camp boobu noonu. Après bi ay seen ñaari Sénégalais ñoo ma fekk si camp bi quoi, benn camp militaire si Algérie. Après foofu noonu lu métti lañ fa doon dund quoi. Yoroon nañ fa xaalis, mais jël nañ xaalis bi, ñoom ñoo ko jël, militaires yi. Léegi après dañuy liggéeyloo, dañuy def travail forcé quoi. Xam nga dañuy dóor foofu, dañuy jox ay lekk yu bon. Après bi 3 jours yi matee, si lañ wooyee gendarmerie. Bi gendarmerie ñëwee, daal ñu jël yóbbu ñu hôpital quoi. Si la ñu defee benn test. Bu ñu defee test sans rajo quoi, dañoo rajo foofu hôpital quoi. Ñoom ñoo xam lu tax ñu koy def. Après bi ñu jëlee foofu, si la ñuy yóbboo gendarmerie brigade quoi. Ba ñëwee foofu, si la ñu defalee enregistrement. Biñ paree aussi, si suba gi ñu yóbbuwaat ñu hôpital encore, ñu defaraat ñu ay test quoi. Biñ paree foofu, si la ñuy yóbboo tribunal foofu Algérie quoi. Si la ñuy jugé. Bi ñu jugé ba pare, si la ñuy yóbbu prison, daal ñu tëj quoi. 2 mois la ñu tëj prison Algérie. Si biir 2 mois yi nag, dund nañ fi lu métti si biir kaso bi quoi. Ba ma fa demee, fekk naa fa ay nit ñu bari si biir kaso bi, prison bi. Fekk naa fa ay nit ñu baree bare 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 bare. Foofu tamit dund nañ fa lu metti, ndax amuñu woon lu lekk, amuñu woon lu naan. Lekk gi baaxul, da ngay lekk sax léegi nii nga wàcc ko quoi, ndax baaxul. Ay xob la ñuy tàngal, def ci xorom, jox la benn miis mburu, te boo ko lekkul ñu dóor la quoi. Foofu gis naa fa ñoo xam dañ leen a dóor ba damm seen tànk yi, ñu dóor leen ba gaañ leen. Ma gis fa ay jigéen ñu bari ñoo xam ne ay presque fekk naa fa ay jigéen nigérienne quoi, ay ivoirien ak i Sénégalais yu bari, ak i Malien, ay Ivoirien, Guinéen, bari nañ quoi. Mais foofu vraiment métti na métti goo xam ne dañuy tàncaloo quoi. Benn chambre presque ay 40 et quelques personnes ñoo koy bokk, te dañuy tàncaloo si biir chambre bi. Si la ñuy sawee, si la ñuy sawee, si la ñuy defa lépp. Nekk loo xam ne dafa metti lool lool lool. Mais léegi nag bi 2 mois yi matee, si la ñu génne quoi prison bi, daal ñuy refoulé Niger, si àllu Niger bi. Foofu la ñuy sànni ay fajar si désert bi. Nekkoon nañ mbooloo quoi. Bi ñu sànnee si àllu désert Niger bi, si lañ dox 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 ay kilomètres, presque ay 20 xama 30 kilomètres, si lañ ñëwee si benn dëkk, première ville Niger bi mooy Assamaka.
Foofu lañ dem. Bañ demee foofu, fekk nañ fa ay nit ñu bari tamit. Ci biir àll la quoi, foofu village la quoi, benn village la. Def nañ fa 2 mois ci mbedd yi lañ doon fanaan. 2 mois yi ci mbedd mi, lekk gi baaxul foofu tamit. Macaroni ngay lekk, te macaroni bi kenn xamul macaroni lan la quoi, parce que yow li lay jox ngay lekk, yow maanaam joxewoo ko quoi, fayoo, joxewoo, fayoo. Fi mu nekk nag, instant bi ñu ngi Niger ba léegi nii, dañoo bëgg a ñibbisi, yàgg nañ fi trop, bëgg a ñibbisi Sénégal te mënuñoo ñibbisi, te suñuy mbokk dañoo néew doole. Moo taxoon ñu bëggoon a génn Afrique dem Europe pour dimbali suñu famille, mais Yàlla dimbali ni àgguñu. Fi mu nekk nii dañoo bëgg a ñibbisiwaat Sénégal, ku ñu dimbali paas lañ bëgg. Waaw, sonn nañ fi trop, dañu maanaam Sénégal moo ñu ko gënal suñu réew. Waaw, police Algérie bi ñuy rapatrier pour génn ñu Algérie, presque bari woon nañ, bari woon nañ, bari woo ko xam kenn mënu koo wax quoi. Bus yi bari la woon, boole kook armée nationale Algérie ak police nationale Algérie ak gendarmerie nationale Algérie. Mais dañoo dawal ba génn Algérie tuuti ci benn village quoi, ay guddi la, presque ay guddi 23 heures xam nga minuit quoi. Léegi ñu taxawal ab seen oto yëpp, wàcc gaa yëpp. Après nag doon dóor gaa yi quoi. Am na ci ñoo xam dañ doon kaas, am na ñoo xam dañ doon kaas quoi, ay Ivoiriens ak Maliens, affaire yooyu noonu. Ñun Sénégalais yi moom tolloon nañ ci 20 personnes quoi. Jàpp naa 15 personnes yoo xam ne ay Sénégalais lañ. Militaires yi ñoo leen jàpp foofu, di leen dóor quoi, di leen dóor bañ dee ci désert bi, ay Sénégalais. Ambassade Sénégal bi nekk fii Niger fii nii, capitale Niamey, dem nañ ba foofu noonu quoi, pour mu jéem a def ay dispositions pour ñu mën a retourner quoi le plus tôt possible au Sénégal. Mais dafa ñu wax daan ni moom instant yi commencé gul ay fonction quoi, te ambassade bi sax nekk ko fi quoi, ambassade bi nekk ko fi, représentant bi moo fi ne, adjoint bi quoi, adjoint bi moo fi ne. Fu ñu xam ci autorité sénégalais bu nekk fii, dem nañ fa pour nga dimbali ñu, mais on parvient pas à avoir la bonne solution quoi. On est trop désemparé quoi, vraiment sonn nañ fii trop, wallahi sonn nañ trop te soxla nañ ndimbal.
Allo, waaw.
Jërëjëf.
Waaye imaam, maa ngi nii di ñëw, maa ngi nii di ñëw.
Ndar rek imam.
Maa ngi nii di ñëw.
Ku lay woo?
Suñu imaamu koñ bi. Naan maa.
Gisoo sànq ba léegi maa ngi xool sa montre bi.
Maa war a ubbi, waaw.
Xoolu montre bi de, date bi lay xool, datub tay bi. Optique Vision Plus Sénégal mi ci lunette yu baax yi te garantie. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom gamme vite fait bi lëmbee.